Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sa borom naalal yim naalal Serigne Touba lépp sotti tan ànd ko ak moom. Di siyaare bu baax a baax Serigne Hamsatu Mbakke moom Serigne Souhaïbou, waaye di siyaar bu baax magam ji soxna Bali, di jàmbaar joo xam ni li ko Serigne Hamsatu wax léegi ci biir rek, guddi ajuma gi di koy defal mamam ji di soxna Jaariyatullahi Buso, la war ci ay teraanga lépp mu def ko, bëgg maamam ji ba jeex takk, di soxna Bali Muntaqa, di jàmbaar joo xam ni bu ñu nee soxna Bali ne Serigne Souhaïbou dana doy sëkk, di jàmbaar, di Baay Faalu Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Waaye itam rakam ji nga xam ni li Cheikh Abdou Samad wax léegi sëriñ bi ci yéegal ko ne ko taalibe yi sopp gi ñu la sopp rek moo waral ak xër gu ëpp gi moo waral coow lii. Te la sëriñ bi waxoon ci man la bu si fay wax ne wa innahum wa in asaw ko yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Waaye la waral bis yi mooy sëriñ bi daa am yëg-yëg bu mu am diggam ak boromam, di ko jaar ci Cheikhul Khadim, di liggéey bu rëy boo xam ne liggéeyu xasida la. Tey jii ahlu xasida fu ne ci àddina bi bàyyeekoo nañ fi ñëw, muy bis boo xam ni di góor di jigéen ci la ñuy jaaju takku woon xasida yi li waajur yi bëggantu ñun te xasida yi def ko, li suñuy kilifa bëggantu ñun ci ab yar ak taalibe gu mat sëkk te xasida yi def ko ci ñun. At mu jot ñu yëg ne kon jànkatu xasida du yorub jukki rek, waaye moo war a man ci addiya ji. Ñu dajale 114 millions wala faxara jébal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaye xasida gii di Matlabul Fawzayni nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha soññe na ci, day mel ni Sëriñ Hamsatu ak mboolem mi àndal ay bés bu ci nekk danañ ci doxal jëysun di 313. Waaye andil nañ ko ay gaal yoo xam ne benn bu ci nekk def na 200 ak lu topp, di buñ ko boolee muy 17 gaal, mu doon lu toll ci daanaka 4000 xasida wala lu manqué tuuti. Ñu jébbal ko sëriñ bi mu mottale ko ab liggéeyam ci Matlabul Fawzayni. Waaye li Cheikh Mouhamadul Mountakha wax te loola sëriñ Amsatu teel cee yow, sëñ Tuubaa teel ko ciy def jëwriñ yoo xam ne ëllu xasida yëpp ànd nañ ci ginnaawam, mooy xasida yi moo jar jàngi xam-xam ba am ko, ñëw nag tàmbalee liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Waxoon na ci njëkk ne xasida yi day bu fekkoon ne mooy nit kon ñu mën ne mooy yóor ga. Waxoon na xasida yi day bu doon ab armée la, yéen jànkati xasida yi, yéen fokkati xasida yi, yéen liggéeykati xasida yi, yéenee taxaw ca kanam di jiir noonu. Mu mel ni Cheikh Amsatu nag wax na ni ca ngoonaa ca alamiña mu ne daan nañ dem ba guddi ajjuma di tàngal kafe goo xam ne suukar sax duñ ko am. Passage bu yàgg ci moom boo xam ne daana doxee Daarul Xuddus ba Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne daara yi mu am àggat nañ ci mititu tar woo xam ne bala ñoo taal daanaka takkusaan jot. Waaye mu jaayanteeg sëñ Tuubaa, xam maamam mi muy liggéeyal, xam ni moom bi mu nekkee ci xëybatul baxriya dafa waxoon ne xusoori xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat xilla si anhul madi wa xasiru. Tàggoo naag samay njënne, tàggoo naag samay njaboot, tàggoo naag sama dëkk, di dëkk bi mu gën a bëgg ngir lan? Ngir tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom sëriñ moo daan wax ne am daxuhu bin nasri wan nisaami maa dumtu xaadiran alal kalaami lahu alayya li waj illahi laa li na xan du yoona mat xin tasidul xobba suwara. Pas-pas bi mu amoon moom sëñ Tuubaa ci li liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ba tuumaal boppam wax ne ko amel naa la borom tagg dëhëran udi mu fii ka sanaa yi. Kon sëriñ bi moom wóoran na ko ne jamono da ndaw yi murit yëpp daj kapp xasida yi borom Tuubaa yi di ko defal sëñ Tuubaa addi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw moom moo waxoon ne ala alladi sa faytali tafakkuri hatta gadawtu fil adaka askari. Saa borom bi ma nekkee ci xaybatul baxriya sellal na sama jëm ba ma mujj man sëñ Tuubaa am puissance bu toll ne ba armée. Kon jàmbaaram ji di Asadul Xadim nga xam ne ak bëggam génnul sëñ Tuubaa, day wax ne man nosuma nocciw ma, sama yitte yëpp mooy sëñ Tuubaa, te ñaan gi gën a rëy ci moom bàyyi naa ko ci loxol sëñ Tuubaa. Muy jàmbaar joo xam ne daa ànd ak ñun àndu gor, ànd ak ñun àndu nawle. Day wax ne du ma lekk bàyyi leen, du ma war oto bàyyi leen, sàllaaw du ma tëdd bàyyi leen, ndax yéen bu fi sëñ Tuubaa nekkoon, yéen jànkati xasida yi kenn du leen defal dara, sëñ Tuubaa leen koy defal. Muy koo xam ne gën naa valoriser xasida ci ñun, ndax jànkatu xasida lañ ko xamee woon amaana mooy jàng ñu di ko jox. Waaye nag jànkatu xasida boo xam ne sëriñ bi mooy takkal boppam diggam, kenn ku nekk mu poñale ci li nga war a jox sëñ Tuubaa. Mu mel ni am nañ tawfeex. Ana tawfeex ji mooy keroog université bii nga xam ne moom lañ sëriñ bi doon andi addi ji, keroog bañ koy laltaay, ñi ngi ko laltaayee Lu toll ci 70 Nuuru Daarayni ak kaamili alxuraan, nga xam ne mooy suuf sa njëkk ci fondement bi. Kon loolee barkeel na lool. Loolay sababu at mu jot ñu jàpp ne luñ jox Sëñ Tuubaa dañ koo war a xeeb, wurta mat asakaay liñ koy jox ren. Ndax sëriñ bi kat gannaaw moom moo doon fental yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxtu wu jot danaa fental ay jànqi tagg abkaara matxin li sayyidin. Noonu it la daaj yi nga xam ne tey ku gis kuréel yi mu di la fàttali njàngum cosaan, njàngum démb, nga xam ne daaj yi am na ci yooyu sëriñ bi moo daan takkal boppam diggam di ko jàng. Bi mu dellu seen njaareem lañ daan dégg ñu daaj benn daaj, mu ne fuñ ñu ne ko fuñ fan ngeen ko déggee, ñu ne ko ci mag, mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ci yoo xam ne day wax ne kutibata taxta saaqay arsi wal kursi wallahu ala ma naqul wakil. Am na ci yoo xam ne day wax ne wa mimma bashara bihi malaul a'la tabsirin yaxbituhum, muy xasida yoo xam ne waxoon na ne kama midaadiya bihi wa qalami jaala misla asfin wa harami wa sirtu misla man jamii il gazawat xadara baadu wa ajabta daawat wajal xurufi fawqa kulli amali saluxa yaaman li yaquuda amali. Xasida yi nga xam ne waxuma la xasida yi, waaye wax na ne kayit gii ma téye ak big xalima gii ma téye te binduguma ci dara, saa borom defal na ma ci jaamu yàlla goo xam ne kawe na mboolem jaamu yàlla yi mboolem ko fa mas a jaar. Waj al xaraatisi bii wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami. Ñu di ko jóor kan tey jii soxna Jaaratullaahi Maam Jaara, nga xam ne sëriñ bu ma wax ne ko fa ne jàng danga ma fekk ma fekk la fa. Nga xam ne wax naa léegi ne mboolem liggéeyub géej gi li muy rëy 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 amul ku mas a dimbalee sëñ Tuubaa dara. Ndax liggéey bi kat dafa bokk ci sart ba sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko am naa ci yow cofeel goo xam ne 4 weer mooy teew doon xut bu zaman. Sëriñ bi ne ko loolu de sedd na xol lool te neex na, waaye man sama gis gis na lool, yëll na lool, bokk ci saxaabatul kiram rek laa bëgg. Mu ne ko loolu kat day natt bu diis boo xam ne kuñ ko mas a woon nga sàkko ko nii nga ko sàkko, waaye buñ ko dimbaliwut dafay ta doxalee yàqu. Sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko li ma lay mën a dimbalee mooy lay ñëw dinaa ne la mi ngi nii. Sëriñ bi ne ko man day ruugi sàkku ma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye li ma mën a waat daal ak luñ ma mën a teg bu ko sama ruugi attanee sama jom dékku na ko. Ana luñ ko jëkk a teg? Mooy dëkk bi moom da nga koy génn, mooy dëkk boo xam ne wax na ne wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahi sani. Dëkk boo xam ne wajal xarimana xariman amina wa kun bihi ifsahi kafilan damina wajal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatal masuna wajal buyuti kullaha masajida yaa nafiyan man la yakunu sajida. Muy dëkk boo xam ne moo gënal sëñ Tuuba, gënal yàlla ci kaw suuf, gënal Makka ak Madina Munawwara, ñu ne ko dëkk bi génn ko. Keroog ba mu dikkaatee ci dëkk bi mooy bi mu wuy jee boromam mottali ab liggéeyam, waaye mu tànn ko ngir lan? Ngir tagg yi. Soxna Jaaratullaahi Buso nag di koo xam ne Sëriñ Moussa Ka nettali la nanu ne kenn mësu ko dimbalee dara ci liggéeyub géej gi ku soxna Jaaratullaahi Buso. Ndax keroog bi ñu ko andee fii ci Ndakaaru, dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ne fii laylatul jum'ati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noonu yaa naa ko lambal, mu lamb daj ay gobar ak ay rab, ñu tëj ko foofee dem mu des fa ak rab, mu dal di jublu xibla daal di kabar. Nee na keroog mun la su joon ngir tartar, jàng fa saaru Baqara ak Imraani, Jibrilu tijji néeg ba lil Qur'aani. Am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ku yàlla kooko neenul, waaye nee na keroog gis na fa sun maam Jaara. Kon soxna Jaaratullaahi Buso ñëw na foofee. Seblaat nettali na ca lambar na gasal nañ ko bënn 40 ñey, 40 mètre goo xam ne malaul a'la gépp fekk nañ ko fa bëgg koo dimbali, malaa'ikal muqarrabiina yëpp fekk nañ ko fa bëgg koo dimbali. Mu ne leen ndax saa borom a leen jox ndigal? Ñu ne ko déedéet, dañ laa bëgg a dimbali. Mu ne leen ko doy na sëkk, bàyyi leen maag sama soppe. Amul lu may jënn jëmm riire fële ni sëq ci ay wagam ne ko xërr fële ba mu ko gesoo muy soxna bu sa ndayam. Kon soxna Jaaratullaahi Buso maam Jaara moomee nga xam ne moom day lam waxoon ne xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin rek a tax mënuma waat ne danaa am yónnent, waaye kon dinaa andi yónnent. Barab bii di suuf su sëñ Tuubaa fonkoon, muy suuf soo xam ni wax na ci Nuuru Daarayni ci way juróom wi ne wax ne wajaal jamia ma jaaltahu burur li walidayya xayra saayin wa surur anit si walidayya xayran yuksiru yaa xaaliqan ma situ yaa mu asiru. Sama borom lu ma jëf ci aw yi nag ma ko joxal sama ñaari way jur, fayal ma leen yiw woo xam ne du jeex mukk, yiw woo xam ne waxtu wu jot day dotti ko ci seen kaw. Kon bu sëtam bii dikkaatee di ko jóori lu toll nii ci ab liggéey, ñaanu Seyxul Xadim ak yéeneem ci soxna Jaaratullaahi Buso moom la Sëriñ Amsatu Mbakke di mottali, ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne koo xool kanamam tey jii mi ngi ànd ak mbégteem xol di jiigat sëñ Tuuba, muy koo xam ne dañuy fàttali njaareem, dina la fàttali kañ daan dégg te xamuñu ko. Ku ne jëkk jëmmam ji di yëg ci moom sëñ Tuuba, ku ne jàkk ci moom jëmmam ji di yëgaat xasida yi borom Tuuba yi. Noo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuuba suñu borom yàggal ko fi lool, nu yàgg ànd ak moom liggéeyam bii. Muy guddi ajuma goo xam ne fu ne ci biir réew mi bitim réew rek nit bàyyi ko na fa ngir fekk sëriñ Hamsatu ci liggéey bii. Di leen ñaanal liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Tuuba te di ko yaatal foo xasida yi toll, yàlla na seen jëf toll foofee ci barkeb Seexul Xadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.